Ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ko yónni, def ko mu doon ak lay ci mboolem jinne yi ak nit ñi, wante def ko muy mujjug yonent, noonu tamit def ko muy mujjug ku Yàlla yónni, di imaamu ak njiitu képp ku Yàlla yónni ci yi fi jaar ci ay yonent. Yàlla Yàlla sotti waame salaatu wa salaam ci yonent boobu di suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñom ak i àndandoom yi nga xam ni ñoo doon tànneefu Yàlla ya ci kaw suuf. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, Yàlla mi nga xam ni mooy jaamu, moom de mooy yabal ci ñun yonenteem boobe di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yabal ko ci mboolem jinne yi ak nit ñi, jox ko njub ak diine dëgg ngir mu génn nit ñi ci lëndëm yi ñàkk xam Yàlla ak lëndëm yi wedd Yàlla ak lëndëm yi mooy Yàlla ak lëndëm yi bokkaale Yàlla, yóbbu leen ci jenn leer ga, te mooy leeru xam Yàlla ak gëm Yàlla ak jaamu Yàlla wéetal. Yonente boobu Yàlla da koy yónni ngir mu gindi nit ñi, teg leen ci yoon bu jub bi di siraatu mustaqim, di yoonu àjjana. Te la Yàlla waral ci mboolem kuy jullit, bal ci mboolem kuy nit ak jinne, ngir mu gëm yonent boobe alayhi salaatu wasalaam, wante tamit ngir mu topp ko. Ci loolu la Yàlla def yonent boobu mooy yonent bi tëj mboolem luy nubuwa, mooy sol gi Yàlla doon sol doomu aadama yi, di leen yónni ci doomu aadama yi. Yàlla nubuwa yooye doon am, Yàlla ko tëjee ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mboolem mission ak risalaat yi la am, Yàlla ko lemee, Yàlla ko tëjee ci risalatu suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ni ab yonent dootul ñëw ginnaawam, ab rasul dootul ñëw ginnaawam. Ci la Yàlla follee ci sharia, mboolem sharia yonent yi ko jiitu, wante folli ci téere bi mu ko jox di Alquran Karim, mboolem téere yi nga xam ne moom la Yàlla musa wàcce ci kaw suuf. Loolu tax ngëmu nit ki wala jullit bi du mën a wér mukk fii ak ni gëmul ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni, te mooy yonent bi tëj mboolem luy nubuwa ak mboolem luy risaala. Loolu mooy wéral gëmam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wante mooy wéral gëmam ci Alquran Karim, wante mooy wéral gëmam ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax tegtalu Alquran ak sunna yu leer naññ di ay yax, di texte yu leer naññ ci Alquran ak sunna yoo xam ni yu direct la, te du lu ñuy laam-laame, ñoo ñëw dikk di xamle ak tamit di yëgle ak tamit di saxal ni yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonent, moo tëj lépp luy nubuwa ak lépp luy risaala, moom moo ko tëj. Xeet bi yépp nag di seen borom xam-xam, tàmbalee ko saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw di taabiin yi ak taabiin taabiin ak xam-xam waa lislaam yépp, borom xam-xam waa lislaam yépp dëppoo nañ ci loolu Alquran tegtale, indi ko, saxal ko, yaxal ko, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal ko. Ñoom dëppoo nañ ci loolu, ñoom borom xam-xam lislaam yi mosuñu cee wuute. Tegtal yooyu nag bari na lool, bokk na ci yi ci gën a fës mooy umumu risalatihi alayhi salaatu wassalaam ila thaqalayni kaafatan insihim wa jinnihim. Mooy moom rasul sallallahu alayhi wa sallam, yónnent gi ko Yàlla jox, gi nga xam ni yónnent gu motale mboolem kuy jinne ak mboolem kuy nit, nga xam ni bàyyiwul kenn, nga xam ni ci ñëpp la ko Yàlla yónni. Yónni googu Yàlla yónni ko ci ñëpp, nga xam ni yonent yi ko jiitu Yàlla da leen yónni ci ay xeet, wante moom Yàlla yónni ko ci mboolem luy jinne ak mboolem luy nit. Loolu notale boobu dafay wane ni moom mooy ki mujj. Loolu tax beneen yonent dootul ñëw ginnaawam. Loolu tax Borom subhanahu wa taala jox ko risaala boo xam ni ñëpp lay daj, ndax mooy kiy tëj mboolem luy risaala, mooy tëj mboolem luy.
Moom la yoon xàllandoor, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loo tax borom bi wax ko ni ko yëgalal nit ñi loole: qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yéen nit ñi, na ngeen yëg ni man de Yàlla ma yónni ci yéen ñëpp, amul xaaj ak seen. Ni ma yónnee ci jinne yi, noonu la ma yónnee, ni ma yónnee ci nit ñi, noonu la ma yónnee ci jinne yi. Ni mu ko yónnee ci arab yi tamit, noonu la ko yónnee ci làkkat yi dul arab, ci ajam yi noonu la ko yónnee. Ni mu ko yónnee ci nit ku weex, noonu la ko yónnee ci nit ku ñuul, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu dañu risaala dafay wane ni mooy risaala bi mujj ci kaw suuf. Loo tax mu waxaat ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wuñ la lu dul ci mbooleem luy nit, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbooleem luy nit wala mbooleem luy nit ak jinne, ndax ci yenn firiñ sax borom xam-xam bu ñu waxee naas, nit ak jinne yëpp dañ ciy dugg. Kon Yàlla da ko yónni ci ila thaqalayni, mooy nit ak jinne, borom ñaari bopp yi nit yooyu. Noonu tamit bokk na ci liy wane ni mooy yonent bu mujj, mooy nasxu shariatihi alayhi salaatu wasalaam li jamii sharai qablaha. Mooy sharia ni mu ñëwee folli mbooleem fa sharia yi ko jiitu woon. Folli googu mu leen folli day wane ni beneen sharia dootul ñëwati ginnaaw. Nga xam ni yonent bu nekk Yàlla danaa ko jox sharia, yabal ko ci xeet. Moom nag bi mu ñëwee, Yàlla jox ko sharia boo xam ni xeet yëpp lay daj. Kon loolu mooy wane ni risaala ga Yàlla doon yónni wala risaalaat ga Yàlla doon jox yonent ya, ak muy message ak nubuwaat muy prophétique bi Yàlla doon jox yonent, nubuwaat ambiyaa ya, loolu yëpp mot na, mot Yàlla ko mottalee ci moom nag. Loo tax mu jox ko sharia boo xam ni dafa mottalee ñëpp, xeet yëpp. Kon loolu dafay wane tamit moom mooy ku mujj, ndax bu nekkul woon ku mujj, Yàlla subhanahu wa taala du jël sharia teg ko ci mboolem sharia yëpp, folli mboolem sharia yëpp. Ndax yonent yi njëkk ya, yonent bu ñëw rek dalaa mottali mission yonent bu njëkk bi. Nga xam ni Isa loolu la waxoon ni lam aati li anqud wa innama jiitu li ukammil, ñëw ma ngir folli li fi ji nekkoon wala dindi li fi nekkoon wala fàq li fi nekkoon, dama ñëw ngir mottali. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag, Yàlla ci la mottalee lépp ci moom, sharia folli mboolem sharia yi. Loo tax borom bi wax ni wa anzalna ilayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhayminan alayhi faxkum baynahum bima anzala allah wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq. Borom bi wax ko ni ko ñun de ñoo wàcc ci yow téere bi, wante ci dëgg lañ ko wàccee, mu àndaale dëgg, ëmbaale dëgg. Téere bi nag bi mu ñëwee, mboolem la nekkoon ci téere yu njëkk ya ci dëgg, téere bi ñëw na daal di koy wane, daal di koy saxal. Te loolu mooy yi nga xam ni mboolem sharia yonent yi bokkale nañ ko wala dëppoo nañ ca. Loolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na daal di koy saxal. Noonu tamit téere bi tamit dafa ñëw ngir folli ak yilif ak yiir ak tamit def folli mboolem téere yi nga xam ne moo ko jiitu, wante tamit moo ñëw yilif mboolem téere yi nga xam ne moo ko jiitu ci Alquran karim. Ba tax borom bi ni ko na nga àtte li ma wàcce ci yow ci diggante gaaya, te bul topp seen bëgg-bëgg ak seen bànneex. Gannaaw ba la dëgg dëgg dikkalee, Yàlla wàcce ko ci téere boobu di Alquran karim. Kon loolu dafay wane ni leneen lu bokkut ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ay bànneexu bakkanam. Kon folli gi sharia folli mboolem sharia yi dafay wane ni moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonent alayhi salaatu wasalaam, ab yonent dootul ñëw ginnaaw. Bokk na ci li tegtale loolu tamit mooy kamaalu diinihi alayhi salaatu wasalaam, mooy mot gi Yàlla mottali wala mot gi diine mottali, mot ak mottali gi Yàlla mottali diine ji ci moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu dafay wane ni diine ji amatul lenn luñ ci mottali, keneen dootul ñëw di ko mottali ginnaaw. Kon benn yonent dootul ñëw di ko mottali, Keneen ku dul yonent tamit dootul ñëw ngir mottali ko, ndax lépp mot na. Kon dafa mel ni diine ji, Yàlla subhaanahu wa taala bi mu wàccee suñu maam Aadama ak yonent yi tegu ci moom, Nuux ba ci Ibrahim ba ci Moussa ba ci Isa, diine ji Yàlla doon wàcce muy diine lislaam, mi ngi doon wàcce ci atte ya la tolloo nit ña ci seen ñoraay ak tamit seen dayo ak seen kattan, la tolloo ñoom ci seen ay atte la Yàlla doon wàcce. Bañ demee nag ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, ca la mottali loole mu doon wàccee ci yonent yi yëpp, muy lislaam boogee mu nga xam ne moom la joxoon musa jox yonent yëpp, ci la Yàlla mu ko mottalee nag ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni la mot ci ay tëralin Yàlla ko wàccee ci moom. Noonu tamit la mot ci wax, muy kàddu Yàlla, di téere Yàlla, Yàlla ko wàccee ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tax borom bi wax ni: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina." Tey ci bis bi nga xam ne mooy fukkeelu at ci gàddaay, di fukkeelu weer ak ñaar, di dul xijja, di weeru tabaski, di neuvième jour ca Arafa, ca takkusaan ca Makka, ca la Yàlla wàcce laaya yi ni: tey bis ni ko tey laa wàcce ci yéen, laa motal, laa leen motalal diine ji nga xam ni mooy diine lislaam. Motal naa ci seen kaw tamit samay xéwal, gërëmal naa leen lislaam muy seen diine moom lislaam. Kon ci la lislaam motee sëkk ba yawmal qiyaama lislaam dootul wàññeeku te dootul soxla ku ko dolli wala ku ko mottali. Kon loolu dafay wane ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki mujj ci ki Yàlla yónni, ndax comme lépp mot na, kon Yàlla dootul soxlaa di yabal kenn mu ñëw di mottali lenn ci lislaam. Noonu tamit bokk na ci tegtal yooyu wane ni sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bu mujj, mooy Alquran karim, garanti bi ci Yàlla teg. Wa borom bi wax ne: "Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun." Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran te ñoo koy sàmmal suñu bopp ba kenn mënu ko soppi, kenn mënu cee dugal lu ci bokkul, kenn mënu cee génne lu ci bokkul. Moom Alquran karim, Yàlla ko sàmmal boppam. Kon bi mu wàccee lu ëpp 14 siècle ba léegi, Yàlla di ko sàmm. Te càmm boobu Yàlla di sàmm Alquran karim, Yàlla defalu ko téere yi ko jiitu, defalu ko téere yi ko jiitu. Loolu tax téere yi ko jiitu falsification am ci, ñu dugal ca la ca bokk bokkul, génne ca la ca bokk. Garanti boobu Yàlla garanti Alquran day wane ni mooy téere bu mujj. Comme mooy téere bu mujj, beneen téere dootul ñëw di leeral lañ ca soppi ak di indi lañ ca génne, comme ni ko Alquran defee ci téere yu njëkk yi. Beneen téere dootul ñëw di setal yonent yi comme ni ko Alquran defee. Kon comme moom mooy téere bu mujj, kon faaw ci boppam Yàlla aar ko ba loxo yàq mënu caa yegg, loxo yu yàq mënu faa yegg. Kon ni mu nekkee mujjanteelu téere mooy wane ni tamit yonent alayhi salaatu wasalaam li Yàlla wàcce ci moom mooy mujjanteelu yonent. Loo tax Yàlla jox ko téere bu mujj, Yàlla jox ko sharia bu mujj, Yàlla jox ko diine ji mujj muy lislaam. Yàlla motal lépp ci moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu yëpp tegtal la yoo xam ni dafay wane ni moom sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonent bi mujj ci yonent Yàlla yi alayhi salaatu wasalaam. Wante ànd ak tegtal yooyu yëpp, am na ay tegtal yoo xam ne ñoo gën a direct, yoo xam ne ay yaxu Alquran la ak yaxu xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yoo xam ni dafa ñëw wane ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tëj nubuwa. Bokk na ci yooyu waxu borom bi ba mu wax ni: "Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula Allahi wa xaatama annabiyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima." Ca suratul Ahzab, borom bi wax ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn ci yéen, du bàyyi kenn ci seeni góor. Boobu Zayd ibnu Xaarisata la yonent doomoo woon.
Ni loolu jeex na, loolu xewoon na ci jamono ju njëkk ja, gannaaw ko Yàlla dindi. Mu teg ca ni nag wante li fi nekk mooy moom Yàllaa ko yónni, walakin rasulallah, Yàllaa ko yónni, moom ab yonent la bu Yàlla yónni. Yemul ci loolu, Yàlla teg ca ni wa xaatama nabiyyin, mooy ki tëj mboolem Yàlla doon sol ak nubuwa, di leen sol waxam, di leen yabal, ñooñu ñëpp ki leen tëj mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te Yàlla moom xam na lépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Foofu waxul xaatama al mursalin. Am na ñuy wut rëccukaay foofu naan waaw, xaatama nabiyin la wax, wante waxul xaatama al mursalin. Waaw, ñu ni ñoom ay mursaluna lañu, wante du ñu ay nabiyu. Waaw, yonent bi nag nubuwa la tëj, mais tëjul risaala. Waaw, li mu tëj mooy sol ga, mais yonent ga sol moom tëju ko. Loolu ku koy wax da nga xamul, ndax ñu ko mën a misaalee nubuwa ak risaala wala nabi ak rasul, ni ñu ko mën a misaalee mooy nabi moo gën a yaatu wala nubuwa moo gën a yaatu. Mi ngi mel ni rek ëttu kër, maanaam ëttu kër mooy nubuwa. Kër boo xam ni dafa enfermé wu, dafa tëju, munoo jaar munu ci bunt bi, mu am ëtt mais am saal. Ëtt kër bi nag mooy nubuwa, risaala ga mooy saal ba, risaala bi mooy saal ba. Buñ la waxee nag ëtt kër bi tëj nañu ko, kon kooku wala kenn mënul dugg yegsi ci ëttu kër bi, kon waxaale war na, waxaale nañ la tamit min baabi awla ni la tamit kenn mënul xalaata tamit dugg ci saal ba, ndax ku mënul yegsi ci ëttu kër doo mën a yegg ci biir saal. Yàlla nag waxul ni saal ba laa tëj, waxul yegg ci saal ba laa tëj, mais léegi kër gi nga xam ne, ëtt kër gi nga xam ni fa ngay yegg si njëkk, fa ngay dugg si njëkk, doo ko mën a yegg ci saal ba, ëtt kër boobu la tëj, te mooy nubuwa. Nubuwa mooy ëtt sa kër gi. Nee na tëj na ko moom nag. Kon ku tëj nubuwa, min baabi awlaa mooy tëj nga risaala, tëj nga risaala. Ndax bala ngay nekk rasul da ngay nekk nabi bu noppi. Yàlla ni nag buntu boobu la tëj ba noppi, tëj na buntu ba moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loo tax mu ne wa xaatama nabiyyin, wa xaatama nabiyyin, loo tax wax jooju moo gën a jotale, moo gën a matale. Ndax boo waxoon wa xaatamal mursalin, am ñu ci wax ni la gën a kawe la tëj, mais la gën a suufe tëju ko, mooy nubuwa. Loo tax borom bi tëj la gën a suufe, noonu tamit tëjaale la gën a kawe, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon foofu yaxu alquran la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ñëw firi ko ci waxam. Waaw, loo tax am na ñu koy firee neneen sax, wante firi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a dëgër. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy ñëw firi ci ay xadiisam yu bare bare bare. Bokk na ci xadiis yooyu wax ji wax ni: inna mathali wa mathala al anbiyaai min qabli ka mathali rajulin bana baytan fa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdia labinatin min zawiya, fa ja'ala annaasu yatuufuuna bihi wa ya'jabuuna lahu wa yaquluuna halla wudi'at hadihi labina, qaala fa ana labinatu wa ana xaatamu nabiyyin. Xadiis boobu Buxaari, Muslim moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ni ma mel ak yonent yi njëkk yi suñu misaal, nee na mi ngi mel ni rek waa ju tabaxal ab néeg, rafetal ko, taaral ko, nit ñi ñëw di ko visiter. Ku ñëw xool néeg bi, mu yéemu ca, noonu rafetlu ko lool, ni néeg bi de ak a rafet, néeg bi ak a yànji, ak a taaru. Nee na ba mu des benn point boo xam ni benn birig manqué na ca. Ñu ne lii catam rek mooy birig bii, ak a neexoon birig ba ñu def ko ca, birig bii daal la manqué moom néeg bi de. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay birig boobu, man maa ñëw mottali néeg boobu di néegu nubuwa ak néegu risaala, man maa ñëw daal di koy mottali. Ci la ñëw nag tëj néeg boobu nag moom sallallahu alayhi wa sallam, mooy birig boobu. Loolu tax mu tegaat ca ni boo waxee ni mooy birig boobu, nga ne leeral ko ba léegi, mu ni wa ana xaatamu nabiyyin, mun leen boo leen xamul buur saay ñun la buur nangam la, mooy wa ana xaatamu nabiyyin sallallahu alayhi wa sallam, man maay ki mujj ci mboolem ki Yàlla doon solo, ci mboolem yonent yi. Nga xam ni kaanat banu Israila tasuusuhumul anbiyaa, kullama halaka nabiyyun xalafahu nabiy wa innahu la nabiyya ba'di.
Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam Buxaari moo ko génne, Buxaari moo ko génne. Mu ni yonent mooy bani Israil, seen yonent yi ñoo doon gérer seen mbiru politique ak seen mbiru ville ak seen mbiru àdduna. Yonent yi ñoo doon jiite diine ji, di jiite àdduna si, seen àdduna yi. Loolu moo doon xew, loolu moo amoon. Nee na nag yonent bu musaana génn àdduna rek, beneen dara koy wutu. Yonent bu musaana génn àdduna, beneen dara koy wutu. Loolu moo musa xew ba ci moom nag. Ñu ni ko mel ni xel day ñëwaat, xel day laaj: ah, ndax yow am na ko lay wutu? Mu ni wa innahu la nabiyya ba'di. Maa ngi leen xamal ni beneen yonent dootu ñëw sama ginnaaw, beneen nabi dootu ñëw sama ginnaaw, kenn ku Yàlla di solo dootu ñëw sama ginnaaw, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu waxaat ni inna li asmaan, man de am naa ay tur yu ma Yàlla, yoo xam ni Yàlla jox na ma ko. Bokk na ci turam yi, nee na mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki ñi dëkk di ko sant ci turam yi, ki ñi dëkk di ko sant te ñëpp maase di ko sant, kooku mooy turam Muhammad. Ndax turam yi dafa amee ay melokaan moom sallallahu alayhi wa sallam, te melokaan yooyu yëpp daf koo melowoo. Bokk na ñun nga xam ne léeg-léeg ñu am ay tur yoo xam ne xàmmekaay la rek, mais du nekk ay melokaan. Mais turam yi moom xàmmekaay la ba pare nekk melokaan, comme turu Yàlla yi subhanahu wa taala, nga xam ne ay alaam lañu ak ay awsaaf. Mais bu dee ñun suñu tur yi ay xàmmekaay la. Waaw, mun nañ tuddee nit Saïd, ku texe, fekk moom mi ngi jëf jëfi ku texe ni. Waaw, mu ne sama tur yi bi ci jiitu Muhammad la, mooy ki ñëpp dëppoo di ko sant, sant boo xam ni ñëpp ci maas. Maa ngi tudd tamit Ahmad. Ahmad mooy ki dàq sant boromam ci jaam yi, wala ki ëpp ki ñuy sant ci jaam Yàlla yi, ki ëpp ki ñuy sant ci jaam Yàlla yi. Te loolu dana feeñ ci keroog maqaam mahmud boobu Yàlla di ko jox, muy taxawaay boobu muy ramm waa pénc ma, ñëpp maase sant ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bokk samay tur tamit Almaahi. Nee na man maay ki nga xam ni ci man la Yàlla fare kéeféer ba suuf du ñu dëppoo ci wet Yàlla. Bi mu ñëwee ci la Yàlla far ci kaw suuf kéeféer, nga xam ni doomu aadama du dëppoo ci kéeféer, moom sallallahu alayhi wa sallam. Noonu tamit nee na bokk na samay tur Alxaashir. Mu ne Xaashir mooy ki nga xam ni bu ñëwee, yonent bi nga xam ne bu ñëwee rek Yàlla gannaaw boobu dekkil jaam, ci gannaaw moom rek ci la Yàlla di dekkil jaam. Kon loolu dafay wane tamit moom mooy yonent mujj bi. Noonu tamit nee na bokk na ci samay tur tamit man maay Al-Aaqib, mooy ki mujj. Nee na Al-Aaqib mooy, mu firi ko ni alladi laysa ba'dahu nabi, mooy ki nga xam ni ab yonent dootul ñëw ginnaaw. Kon mooy kii yonent mujj moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ni fuddiltu ala al-anbiyaai bi sittin, utiitu jawaami al-kalim wa nusirtu bir-ru'b wa uhillat liya al-ghanaim wa ju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjida wa ursiltu ila al-xalqi kaafatan wa xutima biya nabiyuun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni Yàlla gënale na ma ci yonent yi ci juróom-benni mbir. Juróom-benni mbir yi ci laa gënee mboolem yonent yëpp. Bi ci njëkk mooy Yàlla jox na ma wax joo xam ne ju tënk, ju bari maanaam, ma jekk ci tàkk. Yàlla jox na ma loolu. Ñaareel ba, Yàlla dooleel na ma ci samay xarit ak tiitaange bu muy roof ci samay noon yi, lu toll ni distance weer bu mu leen àkkee laata ma yegsi ci ñoom, Yàlla roof na ci ñoom tiitaange ba seen xol yi ñu ngay fëtfëti, ba désarmé wu nañ ci seen wàllu xol, ba bu ma ñëwee fekk foofu, bu ma leen fekkee foofu, dal seen kaw benn. Ñetteel ba tamit mooy Yàlla daganal na ma màng yi, mooy alal yéeféer yi ñuy nangoo ci ñoom ci jamonoy xare. Wante yonent yi ko jëkk yi ma jiitu, Yàlla daganal na la loolu ci ñoom, bal dañ koy taal gannaaw loolu. Noonu tamit nee na Yàlla defal na ma suuf si mu doon laabukaay, muy tiim, ma mun cee tiim, sama xeet mun cee tiim. Mu defal ma ko tamit mu doon jàkka, nga xam ne mun nañ cee jullee fu ne, fu ñu terewul jullee, jullekaay bu ñu terewul rek, waxtu julli fu mu la dabee ci bërëb boobu mun nga faa julli. Xeet njëkk ya nag ñoom ci jàkka ya rek lañ leen mayoon ñu cee julli, amuñu woon droit jullee feneen fu dul jàkka, xeet njëkk ya. Nee na tamit Yàlla yebal na ma ci mboolem mbindaafo yi, mooy jinne ak nit, te yonent yi njëkk Yàlla mi ngi leen yebal ci seeni xeet. Nee na nag ba ci mujj mooy Yàlla ci man la tëjee mboolem luy nubuwa, man yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon mooy ki mujj ci yonent yi Alayhi salaatu wasalaam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba sant Yàlla, julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na nag ci màndarga yi jege tukki àdduna mooy ñuy ñëw ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wootewu ni ay yonent la. Loolu bokk na ci màndarga yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni: inna mimma ataxawwafu ala ummati a'immatan mudillin. Bokk na ci li ma gën a ragal ci sama xeet, bokk na ci li ma ragal ci sama xeet mooy ay njiit yu leen di sànk ci wàllu diine. Mu ne nag am na ci ay kuréel yoo xam ni ak ay ngir yoo xam ne sama xeet danañu mujj di jaamu xërëm comme ña nga xam ni noonu la ko waa ceddo yi doon jaamu. Dana am ci ay ngir ci sama xeet yoo xam ni danañu mujj ànd ak bokkaalekat yi di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu tegaat ni: wa inna bayna yaday saati dajjalina kadabina qariban min 30 kulluhum yazumu annahu nabi. Wala mu ni dana ami laata àdduna di tukki, maanaam bu àdduna jege tukki, àdduna jege, dana am lu mat 30, lu jege 30 ci ñoo xam ni ay kàcckat lañu, waxkat lu dëgg lañu, ay soskat lañu, ay narkat lañu, mais ay narkat yoo xam ni seen nar dafay dem ba law àdduna, muy dajjaal yi. Nee na lu toll ni 30 ci ñoom danañu feeñ, wante ñooñu mooy narkat yu mag yi. Am na ñeneen ñu sew ñu nekk ci diggante bi, wante ñoom ñooy ñu mag. Ñoom ñëpp nag, ku ne ci ñoom dafay wootewu ni moom ab yonent, dafay wootewu ni moom ab yonent. Kon te moom ab yonent dootu ñëw lu dul ginnaaw moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ab yonent dootu ñëw ginnaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loo tax mu teg ni amul am na kuréel boo xam ne duñ dañ nag ci xeetam di tegu ci dëgg, Yàlla di leen sotle ci loolu. Képp ku leen wuuteeg ñoom du leen wàññi dara, du leen lor dara ba keroog mbirum Yàlla di ñëw. Te ñooñu mooy ña sax ci njàngale moom sallallahu alayhi wa sallam ak ci pas-pas bi mu leen bàyyee, mooy gëm ni ab yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku woote wu ab yonent la ginnaaw yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la nga wax loolu ma nga ca ginnaaw dëgg. Kon waroo nga Alquran, waroo nga sunna waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weddi nga Alquran, weddi nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee noonu la amee ba ci suñ jamono ji. Am na ay jigéen sax yoo xam ne dem nañ bay woote wu sax ay yonent lañ, te Yàlla waxoon na ni: wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ak ay góor rek laa mos a yónni lu la jiitu. Yàlla nag tëkku na képp ko woote wu ni ab yonent la gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla tëkku na leen. Borom bi wax na ni: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah, balaa yaa jeex. Borom bi wax na ni amul kenn ku gën a rëy ak tooñaange ki nga xam ne dafa sosal Yàlla, wala mu wax ni Yàlla wax yu na ma fekk Yàlla waxu ko dara, wala mu wax ni danaa wàcc lu mel ni li Yàlla wàcc. Yàlla nee na ñooñu ñooy tooñkat yi mag yi nga xam ne jamono ji malaaka yi di ñëw di leen faat, nee na da ngay gis malaaka yi ña ngay leen di tàll, ña leen di tàllal, ña nga tàllal seen loxo di leen bif, maanaam di bif seen ruux ya, di leen gëdd noonu tamit di leen dóor jamono ji ñuy jël seen ruu ya, ak di ko bif jamono ji nga xam ne ñu ngi jël seen ruu ya, naan leen: gaaw leen ngeen génne seen ruu yu bon yi dem ci mbugalu Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne nekkal ngeen di ko sosal loo xam ne dara du ci dëgg ak di dellu ay laayam. Noonu tamit borom bi subhanahu wa taala waxaat ni: wa ida jaatum ayatun qaalu lan numina xatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalata sayusibu alladina ajramu sagarun inda Allahi wa adabun shadidun bima kanu yamkurun. Yàlla ni ñi nga xam ni dañoo weddi, saa bu leen laay dikkalam dëkkaloon, ñoom dañ naan duñu gëm mukk fii ak Yàlla waxu leen ñoom comme ni mu waxee yonent yi, wala joxu leen comme ni mu jox yonent yi. Yàlla ni nag moom Yàlla moo xam fan kan moo gën a yeyoo nekk yonent. Loolu tax ka mu doon def yonent rek, kooku moo yeyoo nekk yonent.
Xam ne nag ñoom ñooy kàccoor yooyu, imma dañu woote ni ay yonent lañu, wala ñu woote ni Yàlla jox na leen lu mu joxul yonent yi, wala lu mel ni la mu jox yonent yi. Yàlla nee na ñooñu ak torox tànge dana leen dal ju jóge ci Yàlla fii ci àdduna, ak mbugal mu métti bu leen xaar fële ëllëg yawmal qiyaama. Loolu tax borom xam-xam yi lislaam yépp dëppoo nañu, comme ni ko Ibn Hazm waxee ci al maratib ijma, ni wattafaqu ala annahu la nabiyya maa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wala nabiyya ba'dahu abadan. Borom xam-xam yi lislaam yépp dëppoo nañ ni ab yonent munul nekk ak nekk, keneen mënul nekk yonent ci jamono yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Musaylama al-Kaddaab woote woon ak ñeneen ñi ñëw ginnaawam. Loole mënul nekk mukk, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon mujj bi yonent, te ab yonent dootul ñëw ginnaawam. Loolu borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Loo tax al-Qaadi Iyaad ci Maalikiya doon wax képp noonu tamit, képp ku woote wu ne ab yonent la ginnaaw yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu wooteel ko ko, wala mu jàpp ni mun naa yegg ci martaba yonent ci góorgóorlu boppam wala ci seetlu xolam, wala mu woote wu ni Yàlla dana koy waxyu, nee na ñooñu ñëpp ay yéeféer lañu yoo xam ne weddi nañu Alquran, weddi nañu waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Alquran moo ñëw yaxal ni yonent bi mooy xaatamu nabiyyiin, yonent bi moo ñëw yaxal ni la wala nabiyya ba'di, ab yonent dootul ñëw sama ginnaaw. Mboolem borom xam-xam xeet bi dëppoo ci loole. Kon képp ku wootewu leneen lu dul loole, kookee ci boppam weddi na Alquran, weddi na sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon pas-pasu jullit mooy ab yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi. Ak raccourci bu ñu mën a jaar ngir ak nu ñu ko mën a waxee ak nu ñu ko mën a calculer, résultat bi mooy ab yonent dootul ñëw ginnaaw yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Alquran saxal, loolu te yoxu Alquran la, loolu la yoxu xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal. Kon ku saxal leneen lu dul loolu mooy weddi nga wax Yàlla, weddi nga wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku weddi Yàlla, weddi wax, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon bokkatoo ci jullit ñi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu aaral ñu suñu pas-pas, Yàlla sàmmal ñu suñu diine, Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne li mooy dëgg, mu wërsëgal ñu mun koo ñu mun cee tegu. Yàlla wan ñu caaxaan ba ñu xam ne li caaxaan, mu wërsëgal ñu ñu mun koo wattandiku moom borom subhanahu wa taala.